Ngi la ilaha illallah Imam Bamba nge borom si koore yaa nu moom noreni la ilaha illallah Imam borom si koore doy nga noo illallah Imam ma Bamba aboori jaalu laay no rey ne may sa bige Kumba Faalo geju leer ye yaa ko naan.
La ilaha illallah Imam Bamba Ngeey Cerno Baabu Laaye nu mat borom Aduna dey ji lëndëm naay waaye leer gañ doon xaar yegg si naay Xaadim daal góor Yàlla ñibbi naay àddina yaa ko mën a waroy Aduna dey ji lëndëm naay waaye leer gañ doon xaar yegg si naay Xaadim daal góor Yàlla ñibbi naay Aduna yaa ko mën a waroy Aduna dey ji lëndëm naay waaye leer gañ doon xaar yegg si naay Xaadim daal sunu waaja ñibbi naay àddina yaa ko mën a war.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waa ko gis lii nag xam ne dañoo nekk si wàccaay cant ñaanal maam Xaadim. Te maam Xaadim ku ko xam xam ne góor Yàlla dëgg la, xam ne jàmbaar la ci sikar si. Ndax buñ demee ba gone yi tey di ko roy, nga xam ne kon sëñ Xaadim bay na waaram ci yoonu Baay Faal. Di santaat nag borom Daaru Noreyni mi nga xamante ne moom lañ yaakaar, ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi mu gën a am taxawaay li mu yéene ci Sikori Yàlla na ko saa borom defal lu kawe njortam. Moom moo doonoon wasila maam Xaadim. Di ko waajal nag ak ñaan muy quatrième édition, ñaan gi di amee fële ca Ndar. Waaw, Fallou Tall di ko def ànd ceeg waa Sikori yëpp, magum taalibe yi nekk Sikori yëpp, di ci jiital nag borom daaru, ndax ndigal lañ ci am borom daaru di ñu ko defloo ñu di ko ñaanal. Di wax nag góor Yàlla yëpp, képp koo xamante ne Baay Faal Yaay Faal, képp koo xamante ne Xaadim sa soppe la, wala ngay soppeb Serigne Touba, wala ngay tuddkatu Yàlla, ñu ngi lay woo ci bis boobu le 10 décembre fële ca Ndar. Waaw, ki doon sikar nii mooy Abdou Laat, ànd ak ita ak mbokku taalibe yi nga xamante ne ñoom lañ àndal ci vidéo bi, ñoom jée rek, ñoom juga ak ñëpp, di ko defee fii ci kër Seex Coriandre Ridial Baay Faal bu mag bi, Seexub Seydina Aliou Ñing bi. Ñi ngi ñaanal Sénégal ñëpp jàmm, te le 10 décembre na ko Baay Faal yëpp waajal. Télé bii nag waa Ngoy TV mooy télé Baay Faal yi, Ngoy TV mooy télé Baay Faal yi, ndax moom tamit fu ñu ko woo mu wuyu suñu. Waaw, te lépp daf ñu koy yembalal. Kon mooy télé Baay Faal yi, Yàlla na yëkkati ko comme ni Lamp Faal yëkkati ko ca kaw. Waaw, mel ni soorool ba ca Touba, na dem ba doon ay télé ak ay rajo yu bare bare bare, fi ngeen am yéene pour yegg fa, Yàlla na fa sëriñ bi yeggale. Waaw, ndax yéen tamit yéenay télé Baye Fall, ndax da ngeen jàpp ci communiqué Baye Fall yi. Kon Baye Fall yéen lañ àndal. Télé bi nag mooy original télé, du faux. Barke sëñ Touba Mbacke, ku bëgg original rek fii ngay ñëw. Waaw, jërëjëf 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 jërëjëf.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Cheikh Ibra Fall, barke maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, comme ni ko maam Baara waxee rek, waaw, ñuy ñaanu maam Xaadim Taal yi, waaw, ñu ngi ciy woo ñëpp. Waaw, man Serigne Cheikh Jëmb Rijaal dinañ ci teew. Waaw, te ñu ngi ciy woo ñëpp. Waaw, ndax Baye Fall Baye Fall ay mbokkam, Baye Fall amul lu dul Baye Fall. Xaadim Taal nag kenn xamu ko ci lenn lu dul turu Yàlla. Waaw, gëm sëriñam, wóolu ko, yaakaar ko, tudd Yàlla la ko ñëpp xamee. Waaw, fi mu toll nii ñu bëri Xaadim Taal dafiy jóge ñu doog koo xam. Waaw, ñu bëri dafiy jóge ñu doog koo xam, te xam bi ñu ko xamit ci Serigne Touba ak maam Cheikh Rafal la ko ñëpp xamee. Waaw, kon ñu ngi woo ñëpp ci bés boobu noonu. Waaw, man ni ko gars yi waxee rek, man Baye Daaru yii Yàlla daf maa booleeg ñoom. Waaw, ñuy samay xarit di samay lépp. Barke maam Cheikh Rafal ñoom laay àndal. Waaw, ñoom laay defal lépp, ñooy sama lépp. Kon seen bés sama bés la.
Waaw, kon ñu ngi ciy woo ñëpp. Waaw, ba si doole Cheikh Fall. Jaa ngeen jëfati.
Ngi laa ilaha illallah Imam Bamba nge borom si koore yaa nu moom ore ni laa ilaha illallah Imam borom si koore doy nga noo illallah Imam ma Bamba aboori jaalu laay no rey ne may sa bige Kumba Faalo geju leer ye yaa ko naan.
La ilaha illallah Imam Bamba ngay Cerno Baabu Laaye nu mat borom aduna day ji lëndëm naay waaye leer gañ doon xaar yegg si naay Xaadim daal góor Yàlla ñibbi naay àddina yaa ko mën a waroy aduna day ji lëndëm naay waaye leer gañ doon xaar yegg si naay Xaadim daal góor Yàlla ñibbi naay aduna yaa ko mën a waroy aduna day ji lëndëm naay waaye leer gañ doon xaar yegg si naay Xaadim daal sunu waaja ñibbi naay àddina yaa ko mën a war.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waa ku gis lii nag xam ne dañoo nekk si wàccaay cant ñaanal maam Xaadim. Te maam Xaadim ku ko xam xam ne góor Yàlla dëgg la, xam ne jàmbaar la ci sikar si. Ndax buñ demee ba gone yi tey di ko roy, nga xam ne kon sëñ Xaadim bay na waaram ci yoonu Baay Faal. Di santaat nag borom Daaru Noreyni mi nga xamante ne moom lañ yaakaar, ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi mu gën a am taxawaay li mu yéene ci Sikori Yàlla na ko saa borom defal lu kawe njortam. Moom moo doonoon wasila maam Xaadim. Di ko waajal nag ak ñaan muy quatrième édition, ñaan gi di amee fële ca Ndar. Waaw, Fallou Tall di ko def ànd ceeg waa Sikori yëpp, magum taalibe yi nekk Sikori yëpp, di ci jiital nag borom daaru, ndax ndigal lañ ci am borom daaru di ñu ko defloo ñu di ko ñaanal. Di wax nag góor Yàlla yëpp, képp koo xamante ne Baay Faal Yaay Faal, képp koo xamante ne Xaadim sa soppe la, wala ngay soppeb Serigne Touba, wala ngay tuddkatu Yàlla, ñu ngi lay woo ci bis boobu le 10 décembre fële ca Ndar. Waaw, ki doon sikar nii mooy Abdou Laat, ànd ak ita ak mbokku taalibe yi nga xamante ne ñoom lañ àndal ci vidéo bi, ñoom jée rek ñoom juga ak ñëpp, di ko defee fii ci kër Cheikh Coriandre Ridial, Baay Faal bu mag bi, Cheikhub Seydina Aliou Ñing bi. Ñi ngi ñaanal Sénégal ñëpp jàmm, te le 10 décembre na ko Baay Faal yëpp waajal. Télé bii nag waa Ngoy TV mooy télé Baay Faal yi, Ngoy TV mooy télé Baay Faal yi, ndax moom tamit fu ñu ko woo mu wuyu suñu. Waaw, te lépp daf ñu koy yembalal. Kon mooy télé Baay Faal yi, Yàlla na yëkkati ko comme ni Lamp Faal yëkkati ko ca kaw. Waaw, mel ni soorool ba ca Touba, na dem ba doon ay télé ak ay rajo yu bare bare bare, fi ngeen am yéene pour yegg fa, Yàlla na fa sëriñ bi yeggale. Waaw, ndax yéen tamit yéenay télé Baye Fall, ndax da ngeen jàpp ci communiqué Baye Fall yi. Kon Baye Fall yéen lañ àndal. Télé bi nag mooy original télé, du faux. Barke sëñ Touba Mbacke, ku bëgg original rek fii ngay ñëw. Waaw, jërëjëf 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 jërëjëf.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Cheikh Ibra Fall, barke maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, comme ni ko maam Baara waxee rek, waaw, ñuy ñaanu maam Xaadim Taal yi. Waaw, ñu ngi ciy woo ñëpp. Waaw, man Serigne Cheikh Jëmb Rijaal dinañ ci teew. Waaw, te ñu ngi ciy woo ñëpp. Waaw, ndax Baye Fall Baye Fall ay mbokkam, Baye Fall amul lu dul Baye Fall. Xaadim Taal nag kenn xamu ko ci lenn lu dul turu Yàlla. Waaw, gëm sëriñam, wóolu ko, yaakaar ko, tudd Yàlla la ko ñëpp xamee. Waaw, fi mu toll nii ñu bëri Xaadim Taal dafiy jóge ñu doog koo xam. Waaw, ñu bëri dafiy jóge ñu doog koo xam, te xam bin ko xamit ci Serigne Touba ak maam Cheikh Fall la ko ñëpp xamee. Waaw, kon ñu ngi woo ñëpp ci bés boobu noonu. Waaw, man ni ko gars yi waxee rek, man Baye Daaru yii Yàlla daf maa booleeg ñoom. Waaw, ñuy samay xarit di samay lépp. Barke maam Cheikh Fall ñoom laay àndal.
Waaw, ñoom laay defal lépp, ñooy sama lépp. Kon seen bés sama bés la. Waaw, kon ñu ngi ciy woo ñëpp. Waaw, ba si doole Cheikh Fall. Jaa ngeen jëfati.